Man maa nga ca yow lu nekkul bu ma ñu lay sàggane yaay sama xol.
Bonjour, bonjour tonton El Hadj Diouf, j'espère que tu vas bien. Quand est-ce que tu reviens au Sénégal? Comme ça, je vais venir te voir. Allez, bisous, ciao, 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 ciao.
Maa xam sa wala yaay ki nga xam ne lépp lu may def ma ci boole yaay sama xol bëggeel gi la bëgg moom du caaxaan te loo nekk man maa nga ca yow lu nekkul bu ma ñu lay sàggane yaay sama xol bëggeel gi la bëgg yow
Fii laa la def.
Ba tax na war ma lay sore yow maam ba muy pelloo su la mënoon may àdduna ak la ca biir jaral nga ma ko.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk sa tur ak ci sa sant, di leen wax rek amaan nañ mbégte ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci sunu deuxième numéro émission bi nga xamante ne Les Chemins de Seyni la tudd. Les Chemins de Seyni, comme ni ma koy faral di waxee, nekk na émission boo xamante ni day ñëw ak yéen ci thèmes yi, ci actualité yi. Te présentement ñëpp xam nañ li coow mooy li nga xamante ne mooy mbirum coronavirus bi. Ñu fas yéene ci waxtaan nag. Nee naa leen ubbil nañ leen suñuy porte, ku ne mën nga participer ci émission bi. Tey nag dinañ waxtaanee li nga xamante ni mooy aide alimentaire yi, waaye tamit dinañ waxtaanee ci li nga xamante ne mooy couvre-feu, parce que am na sénégalais yu bëri yoo xamante ñi ngi jaawale confinement ak couvre-feu. Loolu tamit ci kanam dinañ ci yegsi, waaye tamit dinañ leen leeral tuuti ci affaire test yi nga xamante ne ñu ngi ko jot a def fee nga xamante mooy Sénégal. Dinañ ci ànd ak ki nga xamante mooy Lamine Diagne, di adjoint maire bu Moussa Sy nekk Parcelles Assainies, waaye tamit ci ndaw mi nga xamante ni mi ngi liggéey ak ki nga xamante ne mooy Amadou Ba ci ministère de la finance. Ci kanam tuuti dina ñëw ak yéen. Ba tey li ma leen waxoon rek, mën ngeen a réagir, waaye tamit bu leen fàtte abonné ci chaîne YouTube bi Les Chemins de Seyni. Bu ko defee lépp loo xamante ni dugal nañ ko fa rek, di ngeen ko gis.
Bu leen ko suufeel, bu leen ko tilimal, drapeau Sénégal ci kaw lay ne te fu ndam dee am nañ fa jël pee. Sénégambia na ngeen boole yéen waa Casamance mbooloo mooy doon.
Aca di wax kaay rek ne comme ni ma leen ko waxee sànq, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax a baax Saliou depuis Espagne. Yow tamit ba tey mën nga réagir, bu la neexee nga woote ci 493 96 42 94 wala ci 493 96 42 94. Bu ko defee tamit ngeen participer ci émission bi, ndax daf may neex may tendre sama micro ku ne, ndax Les Chemins de Seyni ouverture la, mën naa tase ku ne. Gars yi, aca bu leen fàtte partager vidéo yi.
Mënoo xamuñu luy lëndëm mënoo Sénégal bi mënoo ku sama maam Xaadimu Rasuul, maam Baay, maam Limaamu Laay, maam Alaaji Maalik Si nga moo ñaan
Ndeysaan, ba tax na nee naa la Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar njaar, nan ko waxtaanee rek.
Abdou Njaay Samba Lawbe Faal ak jàmbaar yi àndoon ak ñoom, lépp ngir defar sunu gaal. Sénégal ay sunu gaal, nan leen joote manko. Catholique be ak jullit be.
En plus di profito di souhaiter joyeux Pâques sunu xarit yi nga xamante ni suñuy mbokk lan sax, nee na ndax dëkk bu yàgg lu yàgg lu ne dëgg la. Sunu mbokk chrétiens yi ñu ngi leen di souhaiter un bon fête de Pâques. Xam naa nag moment yi difficile na sax, waaye moment yi difficile na sax, waaye ñu ngi leen bàyyi xel bu baax a baax. Allo. Allo.
Allo.
Allo, waaw, Lamine Diagne.
Waaw.
Lamine Diagne, yaa ngi en direct. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci disponibilité bi.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaye laataa ñuy démarrer émission bi, dama lay bàyyi nga présenter sénégalais yi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan, rawatina fii ci diaspora bi, nga nuyoog ñoom.
Waaw, tout d'abord salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk auditeurs yi ñuy déglu yëpp ak ñi nekk diaspora bi. Donc man maa ngi tudd Lamine Diagne, donc maa ngi dëkk Parcelles Assainies. Donc je suis adjoint au maire à la commune des Parcelles. Voilà, donc je suis en même temps donc agent donc au niveau du ministère des Finances.
Dëgg la.
Waaw, donc nag am mbégte bokk yéen plateau bi.
Dëgg la, ñun tamit, rawatina ñun tamit dañuy am mbégte di jàkkaarloog yow, parce que les Sommets de Seni concept la boo xamante ni dañ ko créer te yoon bi mën nañ cee tase ku ne. Tey nag ñu tase ki nga xamante mooy Lamine Diagne. Dégg ngeen ko, mbokk internet yi, ku ci am question yooyu posé ba tey mën nga participer si émission bi, ñu jël la ndax laaj ak tontu lay doon. Lamine, gannaaw bu leen masawoo ba pare si li nga xamante ni moo dal suñu kaw, tax affaire bi moom ñun ñëpp a ko bokk, c'est le monde entier qui est touché. Dañoo bëggoon xam tuuti rek ci ay questions yoo xamante ne war na la ko poser, ndax askan bi instant bi ñu ngi ci posé bu question, mooy affaire aide alimentaire yi, parce que coow li bëri na trop ci réew mi.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw, maa ngi lay dégg.
D'accord, ma ni instant bi affaire aide alimentaire yi laa bëggoon ngeen indi ñu ci tuuti leeral, ndax commencé ngeen ko, ah, ndax coow li bëri na lool.
Waaw, man je pense que comme ni nga ko waxee, donc ñuy commencé di ñun tamit masawu coono, di leen ko masawu, parce que bon, c'est quelque chose bi nga xamante ni adduna bi yëpp la laal. Donc yàlla nañu Yàlla taxawu ba musal ñu ci ba mu génn ci adduna bi.
Amin.
Donc chercheurs yi nga xamante ni ñoo fi nekk aussi tamit, Yàlla may leen aussi tamit xarañ bi ak moyen scientifique, donc ba ñu am remède bi. Donc Yàlla aussi tamit dindi ko ci adduna bi daal. Donc loolu donc mooy suñu gëm-gëm. Maintenant fii ci Sénégal, booy xool, c'est vrai que wax nga dëgg, am na état bi, donc gouvernement du Sénégal. Donc jël nañ ay mesures yoo xamante ni des mesures d'accompagnement. Donc pour mën a soulager population bi par rapport ak crise bi nga xamante ni mooy crise sanitaire Covid 19 bi. Nga xamante ni arrêté na donc économie bu dëkk yëpp mën nañ, te xam naa ni su passé sax adduna bi moom dina am une crise économique boo xamante ni vraiment. Donc dina gën a métti sax jamono ji lii ñuy dund.
Dëgg la.
Mais maintenant fii ci Sénégal, donc le président de la République donc a eu à faire quatre axes donc du programme de résilience économique et sociale, quatre axes yoo xamante ni donc def na ko pour mun a au moins mu am stabilité donc ci dundin ak nekkinu donc doomu aadama yi fii ci Sénégal. Donc axe bi ci njëkk mooy soutenir donc le secteur de la santé. Donc d'abord ñi nga xamante ni ñoo nekk wàllu faj yi, ñu soutenir leen, jàppale leen. Donc ba seen liggéey aussi mun a am une réussite parfaite dans l'ensemble.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñooy priorité. Voilà, donc ci seen jox leen jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñuy liggéey, jox leen moyen. Donc yi nga xamante ni moom la ñuy war a fajee nit ñi, mais aussi jox leen moyens yi nga xamante ni moom la ñu war a yore seen njaboot yi.
Dëgg la.
Donc voilà, mooy premier secteur axe. Donc deuxième axe yu nekk renforcer donc la résilience sociale, donc mooy dundin bi ak nekkinu doomu aadama yi, au moins mu am stabilité. Ba nit dinañ dund malgré crise bi am, crise sanitaire bi am, mais au moins dinañ am stabilité ba jafe-jafe yi dina xaw a wàññeeku ci seen dundin. Donc beneen mooy assurer donc la stabilité donc macroéconomique et financière, donc ci wàllu koom-koom beeg yooyu yëpp mu am stabilité. Ba au moins ci côté yëpp nag, ba nit ñi daan jëndi et que dugal ci dëkk bi mu mun a dugg. Xam nga li nga xamante ni aussi tamit moo daan génn koom-koom aussi tamit génn normal di dugg normal. Beneen bi mooy sécuriser donc li nga xam mooy l'approvisionnement du pays, mooy comme ni mu ko waxee tamit, waaw, approvisionner dëkk bi. Donc de telle manière que au moins dina dara du fi manqué daal, c'est-à-dire que parce que Sénégal booy xool ñun suñu erreur mooy lu bëri lu ñuy dundee dañ koy jënd bitim réew.
Dëgg la.
Donc moo tax war nañoo mëne suñu politique ci lépp loo xamante ni. Donc c'est vrai que dëkk lu muy dundee yëpp mënu ko produire, mais lu ci ëpp war nañ ko mën a produire. Donc malheureusement pour nous, donc loolu moom mooy suñu problème quoi.
Waaw, xam nga geste boobu. Aide bi yéen ndax tàmbali ngeen ko, ndax 60 milliards yi?
Ah, xam nga si laa ñëw, xam nga si laa ñëw, c'est-à-dire que il faut nit ñi xam aide bi naka la bindoo ak yan façon aide la. Moo tax il faut nga xam piliers yi nga xamante ni ñoo composé aide bi. C'est-à-dire que aide bi dafa nekk ay pàcc, moom laa leen doon libellé na ginnaaw bi mu la liiree ñeent axes yi. C'est-à-dire que bu fekkoon table la, dañ naan ñeent yooyu ñoo téye li nga xam mooy aide yi nga xamante ni moom la. Voilà. Donc 64 milliards la yoo xamante ni def na ko pour soutenir le secteur privé ak santé. Donc mooy couvrir l'ensemble des dépenses donc liées à la riposte donc contre le Covid-19. Et en même temps renforcer donc li nga xam ne mooy système sanitaire. Donc yëkkati na 3 milliards donc pour fay donc li nga xamante ne mooy facture ndox bi ak li nga xamante ni mooy facture ndox bi, donc li nga xamante ne moom la ñu consommé. Booy xool 3 milliards yooyu ci weer bi nii, waaw. Donc couvrir na 670 000 ménages donc de la tranche sociale concernée. Voilà, donc soo demee aussi tamit li nga xamante ne mooy wàllu courant bi. Donc tamit moom pare na pour fay facture yi li nga xamante ne mooy ménage, donc ça.
Waaw. Allo, xam naa réseau bi la, waaye mi ngi ci ligne bi. Waaw Lamine.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay déglu.
Donc y a un problème avec le réseau. Donc y a un problème avec le réseau.
Waaw.
Voilà, donc ci wàllu 2,5 milliards donc ci wàllu courant bi, donc moo xam moom moo koy jël, yooyu yëpp dina fayal lu mat 975 522 ménages yoo xamante ni branché wu nañ ci réseau donc Senelec bi. Après mu yëkkati 200 milliards yoo xamante ni moom lay donc entreprise yi nga xamante ni crise bi affecté na leen, mooy les entreprises privées. Ñooñu dina leen appuyer 200 ñu mun a fay seeni employés yi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyee, ñu mun leen a fay donc ci c'est seen liggéey. Donc après, par la suite, il a eu à faire donc 302 milliards donc au profit des fournisseurs de l'État, maanaam ñi nga xamante ni état bi doon na leen liggéeyloo, yoral leen xaalis. Donc décaissé na 302 milliards pour fay leen ko, pour aussi ñooñu entreprise yooyu aussi mun a fay ñi nga xamante ni ñoom la ñu jël pour ñu liggéeyal leen. Donc mu jël 2 3 milliards, mu jël aussi tamit 69 milliards. Moom la def nag pour l'aide alimentaire d'urgence. Donc 1 million de ménages ciblés. Donc jënd na presque 164 000 tonnes de denrées alimentaires à distribuer. Je pense que tey ñiy seetaan télé bi wala ñi nga xamante ne ñi ngi suivre l'actualité au niveau du Sénégal gis nañ moom président bi dem na port donc ba def lancement bi, ba au moment où je parle avec vous, donc gars yi chargé nañ ko ba pare, maintenant oto yi ñu ngi koy acheminé.
Waaw Lamine, waaw, loolu dégg nañ ko. Allo, allo. Voilà.
Waa Lamine, allo, allo. Ndeysaan, xam naa ni problème réseau la, waaye ñu ngi dellu si waat ak Lamine léegi léegi incha Allah, parce que mi ngi ne woon ci point bu am important, ñi ngi ñëwaat ak moom. Allo, allo, oui Lamine.
Waaw.
Waaw, sànq yaa ngi woon ci point bu am important. Léegi ci wàllum distribution boobu noonu ñuy wax, est-ce que 15 millions d'habitants population bi li ñëppay am, wala da ngeen koo séddale nu mu leen neexee? Parce que coow li bëri na. Sànq rek maa ngi waxtaan ak sama benn xarit bu nekk Thiès. Allo, nee na ma aide yi egsi na, waaye dañ Voilà, nee nañ aide yi egsi na, waaye ñëpp amuñu ci accès.
Waaw, maa ngi dégg.
Ma ëlbatiku waxtaan ak sama benn xarit boo xamante ne Kaolack la nekk, mu ni ma aussi aide yi tamit egsi na, waaye tamit dañ koo def yaama neex. Te man, pour man, aide yi dañ ko war a def de manière boo xamante ni ñëpp a ciy am accès. Voilà, kon.
Waaw, mais xam nga en général, xam nga en général, Yàlla mi nga xamante ne moo ñu sàkk sax, moom buy séddale sax du ñëppay am, du dëgg?
Dëgg.
Donc Sénégal tey jii, li nga xamante ni moom la ñu jëndee tey aide yi yëpp, état bi def na ci, mais ay nit de bonne volonté aussi def nañ ci, ñoo xamante ni Yàlla moo leen may alal ak daraja, du dëgg?
Dëgg la.
Donc aide yi, maanaam ciblage la, ay cible la. Maintenant am na ay critères yoo xamante ni moom la ñuy joxe. Bañ na ko le président de la République joxewu ko benn maire wala benn politicien pour mu distribuer ko, joxe ko benn responsable parti pour mu distribuer ko, da ko teg ci loxo gouverneur yi ak préfet yi ak sous préfet yi. Donc ñooñu ñoom ñooy séddale. Maintenant ñooñu mënuñu koo séddale tant que aussi ñoom demuñu woo askan bi nga xamante ni ñoom ñoo nit ñi nga xam ñoo ŋànk askan wi. Mooy maire bi, mooy notable yi, mooy délégué de quartier yi, mooy imam yi, mooy daara ji, mooy église bi. Donc ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy les porteurs de voix. Ñooñu kenn ku nekk c'est sa koñ wala sa gox, xam nga koo xamante ni yelloo na ndimbal bi. Donc moom ngay inscrire, c'est-à-dire que en premier temps dina am benn enquête préliminaire. Parce que ñun, au niveau de la commune des Parcelles, ñun on a eu à faire une réunion avant-hier avec le préfet, avec l'ensemble des conseillers municipaux et certains notables, tels que les délégués de quartier, donc les imams, l'église, les daara, tout tout tout, ak ASC yi. Maintenant kenn ku nekk sa koñ, boo fa demee jàpp nga ni am na ku yelloo mbir mi, da ngay ñëw inscrire ko ci sutura. Comme ça moom muñ ko, parce que Sénégal gi yëpp mënuñu amandoo, mënuñu daj. Mais am na ci ñoo xamante ne am na ay fonctionnaires yoo xam ñi ngi liggéey, bien vrai que sax seen cas dina critique, mais ñooñu war nañoo mën a muñ mbir mi, bàyyi kaak ñi nga xamante ni xam nga ay néew ju doole lañ. Donc en général moo tax souvent peut-être y a un manque d'information, nit ñi dañoo jàpp ni bu ñëwee rek kër yëpp a war a am. Mais booy xool, il a été clair, on a dit que y a 1 million de ménages ciblés, maanaam sur les 16 millions de Sénégalais yi nga xam moom la ñu nekk, 1 million de ménages nañ ci ciblé pour séddale leen 164 000 tonnes de denrées alimentaires.
D'accord, leera bi am na solo foofu.
Donc ñi nga xamante ni ñoom, voilà, ñi nga xamante ni peut-être ñoo nekk Thiès ak Kaolack, donc ñoom séddale bi moom mënul am, parce que tey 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 la mbiri ji quitté Dakar, xam naa dox fa egg. Donc ay la yéwén balaa moo am, xëy naa fi yegg suba wala ginnaaw suba. Donc peut-être ñoom bu ñu inscrire loolu, wala am na ay relais yoo xamante ni ñoo toog ak préfet bi wala gouverneur bi foofu, bu egsee si ñoom, bu ñu leen bindee, ñu jàpp ni ñoom dinañ ci am. Mais amul benn maire
wala. Kon aide yi, pour nga am accès, foog nga inscrire wu d'abord.
Waaw, mais waaw, il faut le préfet moom laa la expliquer, c'est-à-dire que le préfet yi, xam nga préfet yi ñoo gën a jige askan wi que gouverneur.
Dëgg la.
Les sous-préfets. Léegi sous-préfet yi dañuy convoquer une réunion au niveau des communes, dans les mairies wala ci benn lieu, woo délégué de quartier yi, woo imam yi, woo chef de village yi, woo bàjjenu gox yi, woo ASC yi. Xam nga ñooñu moo woo délégué de marché yi. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo ŋànk mbooloo yi ci biir gox bi.
Dëgg la.
Maintenant ñooñu ñooy toog tenir réunion, daal ni: "Ah, man ku mel Parcelle, man leen: ah, man de Parcelles Assainies fa ma dëkk, sama koñ, xam naa fa ñaari kër yoo xamante ni ñoom yelloon nañ ñu dimbali leen ci ndimbal bi état bi joxe. Ñu ne ma kan ak kan la, man leen bind leen turam, lii la, diw la tudd, diw la tudd. Donc maintenant préfet bi moom mooy mëne ay enquête am pour xool ba xam ñi yelloo nañ ko wala yelloo. Est-ce que comprendre?
Dëgg la, dëgg.
Et que nit ki aussi mën na déplacer wu dem ba ci préfet bi wala ba ci imam bi wala dégg ni ko: man kat soxla naa ndimbal bi nga xam ne état bi moom lay joxe. C'est-à-dire que ay critères la ñu teg pour mun ko séddale, mais du séddale boo xamante ne comme séddale politicien la, comme ñun ñu nekk soit ci benn parti, ñu jox ñu ko, ñu jox ko suñuy militant wala ñu jox. Moo tax le président de la République tegu ko ci benn maire, tegu ko ci benn délégué de quartier, le préfet la ko teg. Le préfet, c'est le représentant de l'État. Le sous-préfet, les gouverneurs sont des représentants de l'État dans les communes. Donc mun nañu état da ko jël jox ko état.
Dëgg la, waaw, parce que leera bi am na ci solo, Lamine, parce que instant bi, monsieur le maire, excusez-moi, parce que instant bi aussi ñi ngi doon dégg ne président joxe na li nga xamante mooy 12 millions 500 de 12,500 milliards pour diaspora bi. Loolu tamit mu indi fi coow.
C'est 15 milliards au profit de la diaspora.
15 milliards, 12,5 de.
15 milliards la au profit de la diaspora pour assurer la prise en charge d'aide au retour.
Dëgg la, mais tey jii gars yu bëri tamit coow am na ci, ndax xam naa du ñàkk ni dinaa duggal ki nga xamante ni aussi, voilà, fii la nekk ci diaspora bi, parce que indi na coow fii aussi, parce que dañuy aide boobu, pourquoi président ciblé si waa diaspora bi? Ndax xam nañ ni ñuy contribuer Sénégal, diaspora bi ñoo ci ëpp. Est-ce que aide boobu Sénégal gënu koy yelloo waa diaspora bi?
Waaw, mais xam nga seeni, il faut aussi tamit que sens ñu am lu ñu waxante quoi. Gis nga, dañuy waxtaan, wax dëgg si la. C'est pas parce que sénégalais yi ñi ngi Europe wala ñi ngi États-Unis wala ñi ngi Amérique, ci yeneen dëkk yi, que ñoom souffriruñu. Il y a des sénégalais qui sont à l'étranger et qui souffrent quand même.
Waaw, côté boobu moom, côté boobu ba wax nga dëgg, parce que aussi ñoom dañu jàpp ni ñii dañ ni ñoom d'accordu le fait que xaalis si jógee Sénégal di dugg si li nga xamante mooy Europe, ndax fii situation yaa ma gën a xam nu mu demee, ndax fii loo sonn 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 moom, bu bëccëgee di nga lekk ginaar, lu mu dee dee dee, ñu waxante dëgg. Ñu fi sonn kon moo nekk SDF yi ak étudiants yi. Xëy na que ñooñu kon la ñuy xool nu ñuy def ak ñoom, waaye instant bii nii, à l'heure actuelle, am na ñoo xamante ni dañ ni xaalis boobu dafa waroon dellu Sénégal, ndax région yi ñi ngi souffrir. Région yi amuñu hôpitaux yu baax, soins yi doyut.
Xam nga sénégalais, sénégalais, ci sama gis-gis laay wax de, loolu mën la engagé. Sénégalais moo neexut a dimbali. Parce que tey jii bu fekkoonte ne def nañ ko te sóoraale wuñu diaspora bi, ñu ne non non, pourtant day ñun ba ñuy sédd, ñun lu ñu am yëpp jox nañ leen ko, mais ba ñuy sédd xamuñu ñu ngi sédd si ay difficulté. Man am na ay xarit yoo xamante ni ñu ngi ci à l'étranger. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow, samay propre famille, samay njaboot ñu ngi France boobu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, am naa samay xarit yu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi tas ci biir diaspora bi, mais ñooñu ci seen wàllu bopp, au moment où je parle avec vous, am na ñoo xamante ni liggéeyuñu wala boog ay commerçant lañ wala ay moodu moodu lañ, dañuy wër di jaay. Mais ñooñu dëkk ci seen kër xam dañuy jaay, ci jaay la ñuy dund. Ñooñu nga xamante ni tey jii weer bii nii sóoraale ñu woon lii dina am, la ñu amoon di yóbbu nañ ko seen njaboot fii Sénégal, jox leen ko. Ñoom tey jii lan la ñuy dundee ñoom à leur niveau?
Dëgg la, dëgg la.
Ki nga xamante ne aujourd'hui tey mi ngi doon liggéey foofu, retraité, mënul ñëwati Sénégal parce que am na fa njaboot. Kooku tey jii retraite, pension de retraite am. Yaa ngi dégg, ak situation fu mu toll. Lan lay liggéey? Wala mag moo xamante ne tey jii mi ngi foofu kalfa parce que amul billet retour wala amul papier yi tax mu ñëw Sénégal te ñemewul ñëw Sénégal. Kooku lan lay dundee ci instant bii nii? C'est-à-dire que aujourd'hui ce qui est plus rationnel mooy comme ñun ñëpp ay Sénégal lañ, te waa Sénégal ñoo dajale am 1000 milliards. Mais li gënoon a rafet, yaakaar naa président de la République def na ko, moom mooy ah, comme yéen ba muy neex li ngeen am da ngeen ko bokk ak ñun. Même yéen seen biir bu amee leen ñu ko soxla am na, parce que du moodu moodu yëpp ay liggéey, y a des moodu moodu qui souffrent quand même, faut le dire.
Waaw.
Y en a am pagaille.
Bi comme
Parce que tey jii booy xool sooy xool SDF yi ak étudiants yi mooy li gën a néew ci ñuy souffrir. Y a des gens yi nga xamante ni souffrent ay Europe dafa métti quand même. Y a des gens yi nga xamante ni
Mais quand même am nañ sécurité sociale boo xamante ni tey jii dinañu mën a Am na ñoo aussi, am na aussi ñoo xamante ni, je te coupe pas, mais am na ñoo xamante ni tamit dañuy liggéeyal seen bopp, maanaam ñi nga xam ne dañoo indépendante.
Mais du ñëpp am.
Ñun tamit bu fekkee ni ñëwee nañ ci anam bu leer bay liggéey, ñooñu tamit am nañ droit leb ki nga xamante ni mooy banque bi, remboursé ko pendant 6 ans wala 10 ans, tu vois, bokk na comme Sénégal quoi.
Waaw, Waaw, mais d'accord, justement, xam nga tey même Europe, man Macron la, France laa ëpp lu may suivre seen actualité. Ñoom dañoo sóor ba sóoraale ñi nga xamante ne lépp nañ ci banque yi. Waaye léegi imaginer un père de famille boo xamante ne comme un Sénégalais, comme ni nga ko waxee, ma nangul la ko, moom leb na ci banque bi. Weer bi dee na, nga jël liggéey, ñu jël xaalisam lu bëri mu fayee ko. Mais tey aide bi bu ñëwee dina am leen lu mu ko mën supporter. Et puis dama la joxaat benn exemple bi nga xam moo gën patent. C'est-à-dire que aujourd'hui ñi am ñu situation Sénégalais yi nga xam ñoo régulier, ñu néew la par rapport ñi nga xamante ne ils sont en situation irrégulière. Donc du ñëpp mën a am accès mën a dem leb.
Waaw, waaye tamit
Parce que Sénégalais yi dañu am double vie, maanaam dañu dundal seen bopp Europe googu ñu nekk, ba pare retourner dundal seen njaboot ci Sénégal gii ñu nekk.
Effectivement.
Voilà, donc nag même bu fekkee da nga nekk en situation régulière, tey jii lu mu métti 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 métti, tey y a des gens yi nga xamante ne di fayeku presque ay 1200 euros, nekk ci SMIC bi 1300 euros. Tey y a des gens yi nga xam ne dañuy souffrir. Parce que tey bu fekkente ne yow da nga nekk jigéen, am ñaari doom wala ñetti doom, confinement, parce que yéen vous êtes confiné là-bas en Europe.
Waaw.
Confinement bi ñëw jàpp leen. Tey aujourd'hui 73 % comme 75 % ngay jot de ton salaire. Loolu boo ci bëggee fay loyer 400 euros wala 500 euros par mois, lan moo lay desee sa salaire pour nga dund?
Dëgg la, mais attention aussi, parce que xaalis bi bëri na ci dégg-dégg, waaye diaspora bi dafa yaatu. Bu ne diaspora Belgique mi ngi ci biir, États-Unis mi ngi ci biir, ak yeneen i dëkk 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 dëkk. Nombre Répartir ba ku ci nekk jot loo
Mais Afrique sax mi ngi fi. Waaw, mais xam nga seeni, dama la jox benn exemple. Il faut que ça soit très clair. Gis nga ñun Sénégal, ni Macky Sall jëndee, yaa ngi may dégg lu ma expliqué?
Bu baax.
Li Macky Sall jëlee presque li nga xamante ni moom mooy wàllu, comment dirais-je, donc wàllu dund gi, jël 69 milliards pour l'aide alimentaire d'urgence, jënd ci 164 000 tonnes de ceeb. Mais 164 000 tonnes de ceeb du 16 millions sénégalais yi la koy séddale. Dafa am ciblage ñu ngi koy séddale. Mais yéen tamit, Europe boobu ngeen nekk tamit dafa am ciblage, parce que xam nañ ni loolu bu ñu ko doon séddale, du kenn ku nekk sax doo accès, di nga am 1 euro, doo ko am. Mais am na ñoo xamante ne foofu yow leer na ne li yelloo nañ ko, parce que man gëm naa ne yow leer na ni am na Sénégal boo xam gis nga ko foofu benn jour en temps normal, crise sanitaire amul, dara amul, mu ñaan la ndimbal. Man moom leer na ma. Waa tey kooku tey nga dimbali woon boobu, moom du ko soxla ci jamono bi.
Dëgg la.
Maa ngi leen suivre ci benn page Facebook, xaw ma Sénégal la xaw ma, mais am na ci ñuy jox ay orientation naan ñu ngi dimbali ay nit bu am problème papier, problème yii, pour nga faju, di leen orienté. Mais ñooñu orienté, ñooñu soxla nañ ko.
Waaw, loolu moom c'est vrai, ndax ñoom tamit ñu ngi leen nuyu au passage, waa Sénégal. Ñoom tamit ñu ngi dox ay jéego yu doy waar ci affaire bi ba mu amee ba léegi, ndax ñooñu association la boo xamante ne duñ xaar sax gouvernement. Ñoom buñ déggee problème rek, macha Allah, manko nan jëm a def quelque fat fat. Duñ def yëpp nag, mais nag.
Voilà, léegi nag ñoom nag ñoo, voilà kay, noonu nag la demee nag. Gis nga loolu nag, ñi nga xamante ni ñoom la koy jox ñoom tey jii, ñoom xam nañ ay nit yoo xamante ni bu ñu ñëwee te gëm nañ ni ñoom ñii war nañ leen jàppale ci xaalis bi ñëw, ak xaalis lu mu néew néew néew, ñoom dina am lu mu leen fattal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais boo ko jëlee ni en terme de 15 milliards, parce que 15 milliards yi liñ ci wax dafa leer. Dañuy 15 milliards yi, dañuy ni peut-être 12 milliards yi la ñuy séddale, mais peut-être 3 milliards, parce que dañu ni pour assurer la prise en charge et aider au retour. Pour ñi nga xam te ëllëg bëgg nañoo ñëw. Moo tax xam naa benn moment bu nekk douze virgule quelques milliards, parce que xawma exact la niñ ko budgétiser si biir. Mais xam naa ni peut-être am na lu ñu teggi pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg ñëw. Am na aussi tamit ñoo xam ne teggi nañu pour ëllëg bu ñu leen bëggee, parce que foofu jullit ba fa dee, il faut nga jëndal ko fu ñu ko suul, yooyu yëpp ci budget boobu.
Effectivement, parce que ministre bi maa ngi ko dégg, nee na moom ñi fi dee nañ leen suul fii, ku ci nekk fa nga deewee ci sa réew nañ la fa suulee. Ñoom pare na sax pour jënd li nga xamante ni mooy cadavre.
Voilà, loolu lépp dañ koy budgétiser.
Mais attention, parce que fii problème am na fi, parce que voilà, pour nga jënd benn bàmmeel rek, il te faut nga louer ko pendant 25 ans, seulement 25 ans.
Voilà, mi ngi noonu.
Voilà.
Waaw, léegi maintenant peut-être relation consulaire yi, peut-être relation consulaire yi ak yenn kii yeeg yooyu, Protocole yi nga xam ñoom ñu am, peut-être xëy na bu ci état duggee dina xaw a gën a mën a wàññeeku ko ñoom ñu mën a am accès ak situation bi nga xamante, parce que aussi à l'impossible nul n'est tenu. Am na situation bu amee aussi, il faut état yi seen yenn protocole yeeg yenn kii, il faut ñu jéem ko wàññi pour nit ñi aussi tamit ñu mun leen, parce que mënatuñu jël benn corps indi ko fi bu fekkee da nga dee ci coronavirus. Bu fekkee da nga dee ci coronavirus. Mais soo fekkee te deewuloo ci coronavirus, sa corps mun na ñëw. Donc c'est pour des raisons de sécurité. Le ministre a été très clair, parce que de passage ma koy nuyu, Amadou Ba, moom c'est mon leader politique. Donc nekkoon ñoo ànd, ñooy politique, donc mu xamoo bu baax, ma xam ko bu baax, man nekkal ko Parcelles Assainies.
Dëgg la, dëgg la, Lamine. Lamine, leeral yi am na solo. Pour affaire test yi nag, foo leen ci toll? Parce que ay 50 50 sur 100 ngay dégg. Ah, est-ce que population bi ñu ngi leen di testé? Parce que moyens yi moom xam naa amu fa.
Waaw.
Mais cas yi boo ko déggee, xam naa ne buñ leen testé woon dina.
Les moyens comme vous en Europe. Waaw, yéen vous avez des moyens scientifiques et tout quoi. Nous, par rapport à nous, on n'a pas
ça. Maintenant li gën li am solo, pays européens ñi ngi ñuy dimbali pour préparer benn test. Xam naa loolu tamit ci beneen émission incha Allah dinaa ko gën a leeral, fekk information yi gën a avancé wu. Mais comme tey jii Sénégal, ah, ci Institut Pasteur da ngay dégg 50 tests yi ñu def tàng nangam moo ci am, tu vois, wala ñu ni 100 yi ñu def nangam, lim boobu daal ñoom duñ ko génn. Looloo ñu xaw a tiital tuuti.
Waaw, mais non, xam nga seeni dafa am benn particularité boo xamante ni moi man la maladie là, je ne le maîtrise pas à 100 %.
Dëgg la.
Maintenant li ma ci xam yëpp ay information.
Dëgg la.
Mais man ni ma comprendre maladie bi, siburu la, siburu bu rax. Bu rax benn genre beneen xeetu feebar boo xam boo ko bu dee eggee sa poumon yi da ngay dee.
Dëgg
Mais xam nga, en temps normal, tubaab lu mu gën a ragal ci àdduna mooy lan? Mooy siburu.
Dëgg la.
Moom siburu da leen di rey.
Dëgg la, dëgg la.
Ak palu bi da leen di rey, moom da leen di faat.
Dëgg.
Donc du dëgg. Donc tey jii loolu bu fa duggee rek musiba dal na leen, sans compter nag virus bi nga xamante ni moom moo fa moom moo fa moom moo rax. Moo rax feebar boobu. Parce que booy xool feebar bi, virus bi nga xamante ni coronavirus bi, ni mu amee Chine. Virus bi bu mu duggee Europe dafa am mutation, dafa amaat leneen lu ci raxaat.
Dëgg la.
Virus bi am Chine ak bi am Europe bokkul.
Bokkut.
Bi am Chine moo gën a xaw a wàññi dangar que bi am Europe. Bi am Europe dafa ñëw rax, mooy moom lañ naan mutation, dafa am mutation bi ci nekk. Maintenant peut-être yéen à votre niveau il y a une organisation, un consensus scientifique politique boo xamante ni aujourd'hui yéen a ngi jéem a xool pour comment donc mener donc une guerre, xam nga, sans réserve et sans arme, pour jéem a xool nag ngeen di jéem a kii. Mais ñun à notre niveau, ñun au Sénégal, parce que dama la jox benn exemple boo xam nga bàyyi ci xel. Virus bi mi ngi fi dugg Sénégal le 1er mars la fi dugg 2020. Le 2 mars 2020 mu dugg États-Unis. Kon xam nga ñun ñoo njëkk a dëkk États-Unis.
Dëgg la, dëgg la.
Mais États-Unis ñaata mort moo fa am?
Bëri na, ñoo ëppale sax.
Très bien. Ñun macha Allah, ñaata te yàlla na fa yam, ñaata mort moo fi am? Deux.
Je pense.
Très bien. Te États-Unis aujourd'hui il y a eu combien de contaminations?
Bëri na, boo calculé monde entier sax ñoo leen raw. Dëgg la.
Plus de ñoo leen raw, te ñoom te ñun Sénégal ñoo leen njëkk am feebar. Ñu dañoo ñëw tey le premier, ñoom ñoo ñëw le deux. Bu fekkoon
Parce que ñoom tamit gëmuñu ko woon avant tamit gëmuñu ko woon, moo tax affaire bi dem ba ëpp doole. Comme la Chine, parce que au début aussi
ñun ñi gëm, mais même ñun Sénégal gëmuñu ko woon.
Ah oui, c'est ça.
Même ñun Sénégal gëmuñu ko woon. Même ñun Sénégal, on ne croyait pas à cette maladie-là. Et jusqu'à présent, au moment où je parle avec vous, il y a des Sénégalais qui ne croient pas que cette maladie existe. Man tey rek, Yàlla xam na ko, yéen dem naa marché unité 17, nit taxaw na ne ma non, gars yi dañuy fontoo parce que li ñuy dañuy def dañuy lii politique la, yéen politiciens yéen bëgg def politique, mais bon.
Boo koy version yi ne di ko dégg.
Doo gis asamaan si nga ne ko dafa weex, mu ne la dafa ñuul, da ngay bàyyi gëm-gëmam te ñaan Yàlla mu mucc si quoi.
Dëgg la, dëgg la.
C'est grave quoi.
Bon,
Mais la situation elle est grave quoi.
Ouais, Waaw, ñun moom gëm nañ ko parce que instant bi lu muy ravager si monde entier yi moom kenn xamul ñaata la ci
Mais on est ensemble. Non, xam nga sénégalais dafa am foo xamante ni man dama fa bokkul ak ñoom ngëm-ngëm. Gis nga sénégalais, jàpp nañ ni ñoom rek gëm Yàlla. Jàpp nañ ni ñoom rek am ay nit yu baax. Jàpp nañ ni ñoom rek ay gëm yonent bi wala ñoom ñëpp gëm alxuraan. Gis nga alxuraan, foo dem fu jullit am na fa. Dëkk boo dem jullit am fa, am na ay sëriñ su baax, am na ay nit yu baax ya fa nekk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ma expliqué?
Bu baax.
Donc li tax ñu tëj Màkka mënut a bàyyi Sénégal. Bu doon ñaan dong rek, yonent bi fa mu tëdd rek, yaakaar naa ni moo gën ful doomu aadama fu mu doon.
Lamine.
Maintenant Les Sénégalais, ils ont tendance à minimiser des choses yi nga xamante ni, waaw, di minimiser des choses yi nga xamante ni duñ ko gëm, bàyyi ba musiba bi ñëw nag ñuy doog a jël seeni matuwaay. Loolu moom moo ñu arrivé. Mais waroon nañ ko mën a canaliser en amont, parce que il a fallu que Sénégal couvre-feu am fi pour Sénégalais yu bëri mën a wàññeeku. Il a fallu que cas yi di gën di yokk, nit ñi tiit, parce que Sénégalais en réalité bëri na wax mais ñemewul dee.
Dëgg la.
En général kenn ñemewu ko. Voilà, donc Mais vraiment li xew fii c'est déplorable, kenn mënu ko wax daal.
gis naa leen. Non, non.
Mais nañ sant Yàlla. Nañ sant Yàlla.
Bu baax.
Man sama analyse daal maa ngi ko tënk daal ci États-Unis mi nga xamante ni ñun dugg nañ le premier ba fekkoon en terme de rente kon Sénégal waroon ñu ëpp États-Unis, mais Yàlla dafa nañu sutura.
Wallaay, wallaay, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ba pare nag beneen chance bi nga xamante ne am nañ ko mooy sibiru nit ku ñuul baaxul ci moom sax, mais lu li ci fekk nit ku ñuul fekk ko ci ab tubaab, xëy na moo tax ñun ñu am chance.
Dëgg la, ak soleil bi aussi ça joue. Soleil bi aussi da ciy jouer.
Waaw, soleil bi da ciy jouer, mais saa yi am na dëkk yu gën a. Te pourtant moo ñooñu ëpp ay dee. Ñooñu ëpp ay dee. Tunisie ñoo gën a tàng Sénégal, mais pourtant ñoo ëpp ay dee. Mais bon, sont des pays qui sont dans le nord. Amin, amin, amin. Ah, xam nga Sénégalais yi, man xam nga lu tax ma gëm ko, dama ni fii kenn ku nekk am nga mbokk wala xarit boo xamante ni il est à l'étranger. Même bu fekkee li ñuy wane ci télé bi, li ñuy wane ci télé bi yow mënoo koo gëm, mais am na ay xarit yoo xamante ni ñi ngi foofu Europe wala mbokk yoo ñi ngi Europe, ñi di la wax ay nit yuy dee.
Dëgg la.
Yow xoolal États-Unis avec les moyens colossaux yu ñu am ci àdduna bi. Bu ñu demee ba jël seen camion frigorifique yi di ci yeb ay nit pour ñu dee, jël ay camion di ko def ay hôpital, nga xam y a un problème sérieux. Qui sont États-Unis, kan moo leen ëpp alal? Comme leen ëpp, kan moo leen ëpp alal, kan leen ëpp ay moyens scientifiques?
Dëgg la.
Yàlla ay mbiram. Ma am benn jàngat bu ndaw bu ma la jox.
Ndeysaan.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne woon xam-xam dinañ ko uti ba Chine, loolu la waxoon.
Dëgg la, dëgg la.
Xam-xam Uti ba Chine.
Dëgg la.
Waa feebar bi fan la fëlee? Du Chine.
Dëgg la.
Fan moo leen ëpp xam-xam chinois yi? Garab yi ñuy naan yëpp, médicament yi ñuy naan yëpp, genn wàll gi yëpp chinois yi ñoo koy defar.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa beneen débat sax incha Allah dinañ dugg foofu ci affaire chloroquine bi aussi, mu nekk beneen thème boo xamante ni dinañ ci dugg incha Allah semaine prochaine. Kon Lamine, ñu bañ laa tardeel bu ba lu yàgg ci ligne bi, ndaxte am na ñeneen ñoo xamante bëgg ñu noo dugg, ndax ñu ngi lay teewlu instant bi, te leeral bi am na solo, macha Allah, leer na naa ni.
Merci beaucoup, on est ensemble.
Merci beaucoup, merci beaucoup, kontaan nañ. Ah.
Bien des choses ak Christian aussi. Allez, ciao.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Allez.
Jafe na li may wax, ku ko nar a wax war na ting fi toog gisuma problème yi ma nar a waxtaane leer na ku ne. Jafe na li may wax, ku ko nar a wax ëpp nañu daw bala fi nga wéet ak sa problème mu àdduna.
Waaw, mu nekkoon Lamine Diagne, adjoint maire Parcelles Assainies. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci intervention bi nga xamante ni indi na ko rek, mu leeral ñu bëri. Waaye tamit ligne bi dafa saturé, xanaa ma jël Papis nekk Grand Yoff, représenté jeunes yi foofu. Papis, maa ngi lay nuyu. Allo.
Allo.
Allo Papis.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci les chemins de Seyni. Aha, ñu bàyyi la rek nga présenté wu laataa ñuy tàmbalee.
Jërëjëf seen salaamaaleykum, maa ngi tudd Papi Sissoko. Di responsable des jeunes de l'AFP bu Grand Yoff.
Merci beaucoup Petit Niass, ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci les chemins de Seyni. Tey nag ñu bëggoon a waxtaane li nga xamante ne mooy affaire voilà aide alimentaire yi. Yéen foo leen ci toll? Grand Yoff fu mu ci toll?
Actuellement nii seen. Waaw, Grand Yoff nag, tout d'abord di la remercier ci émission bi. Di la féliciter ndax li dafa rafet.
Ah, parce que ak fii jamono ji toll actuellement nii, ak fi réew mi toll, fi réew yëpp toll sax laay wax. Donc li da ciy baax ñuy échanger, di waxtaan, ku nekk di xam sa situation réew, pour gën a xam daal ni feebar bi di demee ci yeneen réew yi, en l'occurrence fii Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, pour Grand Yoff moom ñi ngi ci, parce que actuellement le président Macky déployé na ay aide alimentaire, maanaam ay dund, pour jox ko mairie Dakar. Léegi nag ci mairie Dakar boobu nag, ci lañ jël commune bu nekk ci commune ci 19 ci commune yi. Donc Grand Yoff comme commune la, ñu jël ko aussi, ñu jox ko wàllam. Donc affaire yi ñu ngi ci mairie bi. Léegi nag maire bi ci boppam ak ay conseillers ñooy toog waxtaan ak les représentants, chef de quartier yeeg ñooñu ñooy toog waxtaan, xool nañ la ñuy def ba ñi ko gën a soxla ci gox yi, ñu jox leen ko.
Loolu am na solo, Papis. En tant que représentant des jeunes de Grand Yoff, tey jii nan ngay dundee affaire coronavirus bi? Parce que ñu bëri nee nan affaire couvre-feu bi sax la ñuy wax, parce que ñu bëri nee nan 20 heures dafa teel. Pourquoi ñu def ko 20 heures au lieu de 22 heures? Ndax ñëpp xam na ni problème transport urbain yi dafa am problème, yaa ngi dégg? Parce que ñi ni gars yi dégg naa leen ñuy plaindre aussi ni taxi yi léegi da ngay par ñaari nit la ñuy bëgg a yàpp, xam nga, te fay bi dafa cher, dem dikk bi metti. Yow loolu nan nga koy expliquer en tant que représentant des jeunes de Grand Yoff?
D'abord, bon, dama koy jël rek ma comme citoyen comme ñëpp, comme parce que dëgg la ne tey feebar tey toll na tey fi nga xamante ni tey war li président wax ak mesure yu mu jël dañ ko war a respecter, ndax suñu jàmmi, suñu jàmm réew la, suñu jàmm bopp la. Donc aussi loolu damay ñaax nit ñi daal, xam nga, ñu respecté ko. Dëgg la nag dina metti, ndax paas yi actuellement, bu ñu waxantee dëgg rek, dafa yokk. Man tey bi may jógee Géejawaay di ñibbi si fii Grand Yoff rek, 600 francs laa fay. Waaw, dama jël clando pare jëlaat clando encore 300, 300, foo xam ne yow 200 nga daan fay ou 150, tey ngay fay ba 600. Dafa metti.
Trop.
Mais lépp rek, xam nga, tey yow boo amul wér gu yaram, loolu tey doo ko tal. Xam nga, donc nit ñi dañoo war a delluwaat seen xel, xam ne feebar bi du ay caaxaan, te mesures yi ñu jël pour ñoom la. Waaw, amul parti bii, amul parti bële, ñëpp ñoo ci yam. Actuellement man li may dund, loolu la sama yeneen moroomi jeunes yi tey di dund.
Dëgg la.
Métti na nag gaa, métti na. Mais aussi dañoo war a respecter mesures yi état bi jël, fexe xeex li pour mu jóge fi, ñu continuer waat ni ñu daan def.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, li nga wax am na solo, leera bi am na solo. Allo, yaa ngi may dégg? Yaa ngi ci ligne bi léegi tamit.
Allo, waaw.
Beneen point bi mooy Beneen point bi mooy est-ce que Sénégal xalaat kan yi dina jëm ci confinement total?
Maa ngi ci ligne bi.
Est-ce que xalaat nga ci?
Bon, man confinement total, donc bon, ak ni ko gisee actuellement nii, ñenn Sénégalais tey bu ñu dellee siwul seen xel rek, amaana dinañ jëm ci confinement total, parce que le président de la République wax na ko au port, wax na ko, parce que bu ko journaliste yi laajee di ko laaj est-ce que ñi dinañ jëm ci confinement total, wax na ko ne bu ñu bàyyiwul dajaloo yi ci plage yi, bu ñu bàyyiwul dajaloo yi ci bopp koñ yi, dinañ jëm ci confinement total.
Mais lu toll ak Sénégal, doguma la, Papis, waaye lu mel ni Sénégal, est-ce que c'est possible? Parce que boo nee confinement total moom, ah, jeexal na lu bëri, mooy nit ñi dootuñu génnati, te buñ demee ba duñu génnati, kan moo leen di jox ñu lekk? Kan moo leen jox ñu naan? Parce que déjà aide alimentaire yi rek am na ay problème, parce que ñii neen amuñu, ñii neen nan am nan, xam nga, ñii naan dañ koo séddale boor, ñii naan politiciens yi nu leen neex lañ ko defee ak affaire yooyu. Mais sànq am nañ ci leeral ak ki nga xamante mooy Lamine Diagne, ak adjoint maire bu Moussa Sy nekk fee ci Parcelle.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag, confinement total, est-ce que Sénégal attan na ko? Damay ragal nit ñi dee ak xiif de.
Confinement total.
Avant virus bi di leen rey, ñu dee balaa virus bi di leen rey, ah.
Confinement total moom attanuñu ko, te dañuy ñaan Yàlla bu bañ a agsi ci mim réew. Ndax bu nekkee yow da nga nekk des fois ci réew mi nga xamante ni tey ka nga dendal kër sax des fois bu añee du reer. Donc tey ñooñu tey wala nga dugg ci benn kër, kenn ciy liggéey, ña ca des ñëpp ay chômeur lañ te pas bi retraite lañ.
Dëgg la.
Donc tey ñooñu tey bu ñu demee confinement total ci fu ñu jëm? Léegi nag pour bañ confinement total boobu, ñooñu ñoo war a kii respecté li nguur gi doxal.
Surtout.
Tey jii tey da ngay génn ci tali bi, mais da ngay gis ay boy di taxaw ci boppu koñ yi rien que rek di xaar policiers yi ñëw, bu ñu ñëwee Ñu dawaat dugg seen kër.
ñu dàqanteeg ñoom.
Xam nga, en fait inconscience boobu di daw comme si c'était que tey man damaa xamul ndax peut-être parents yi ñoo fuir seeni kii responsabilité ba tey. Yow tey ba di nga am sa kër, mais état bi nee na 20 heures bu kenn génn, mais tëjal sa waa kër bu kenn génn, ñëpp toog. Xam nga, donc tey loolu bu ko defulee ci confinement total lañ jëm, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Ndax bu ñu jëmee ci confinement total, xam naa kii njaayee ni ak sekkeen yaay njëkk a kii, ñooy njëkk a kii.
Dëgg la, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ egg foofu. Waaw, di ñaax rek jeunes yi, xam naa ni comme que en tant que jeune ñu jël la pour nga wax ak jeunesse bi, parce que gars yi, voilà, ñu gën a yokk rek discipline bi, ñu gën ko yokk, parce que sànq yaa ngi souligné lu am important di wax parents yi li leen war def nañ ko, parce que pour man ñoom, voilà quoi, ñooy daw kër goo dugg Sénégal, parents yi ngay fekk ñuy këlëng këlëng, ñoom leen tal lu leen ñor mooy nan fexe ba ceeb bi bu mu manqué, diwlin bi bu mu manqué. Xam nga moom ñoom looloo leen war. Mu mel ni Mohamed mi ngi ci ligne bi, xaaral ma jël ko ngeen partagé plateau bi ba tey mën naa ne.
Waa, dëgg la kay.
Ah, hop, dem na, demaat na, waaye dara mën naa duggaat moom itamit. Merci en tout cas Papis ci leeral yi. Sa dernier mot rek, comme ça ñu jël keneen balaa émission bi di jeex, ndax lu ñu dese si waxtu bëreetul.
Waa, dëgg la. Bëreetul, dëgg la kay. Xanaa di rafetlu rek comme ni ma ko waxee rek émission bi, parce que li dafa rafet, parce que ak fi réew mi toll, fi réew yi àddina yëpp toll, tey lii day baax, xam nga. Donc ñuy am plateau yu mel nii di mën ci échange, di waxtaan, di ci jëlee njariñ, di sensibiliser pour ñi xamul jot cee xam.
Dëgg la.
Donc nag du ma def lu dul di la féliciter, di la encourager ci yoon bi nga jël, Fall.
Merci. Partagé.
Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup Papis.
Jërëjëf, kontaan naa torop, jërëjëf.
Ñoo far, ñoo far, yow yaa représenté, voilà. Mu nekkoon ki nga xamante mooy Papis.
Les jeunes de l'AFP.
Voilà, représenté jeune de l'AFP bu nekk fële ca diwaanu Grand Yoff. Moom tamit mu nekk xale bu am jom, nangoo liggéey. Man damay faral di wax rek, développement ci réew xale rek a koy def, te moom mi ngi ci béy waaram ndeysaan. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall, kontaan nañ trop.
Ñoo gën a bég.
Jërëjëf, merci.
Ki fi nekk, jafe gi lool yàgg na suñu seetaan ku leen ñee ak ku leen xeeb, ku leen xamal ak ku leen tàllali baaraam teel bu bàyyi oo yow loolu daan.
Mbokk, ñu jël keneen ku nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooka la?
Allo, oui.
Mohamed Fall.
Waaw, Mohamed Fall.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi dolli ziar.
Ah, 20 heures jot na de, maa nekk ko ci mbedd bi.
Ah non, déedéet, déedéet, mbedd bi nekkuma ci. Au contraire, maa ngi ci terrasse bi.
Dëgg la, dëgg la. Mohamed.
Dama bëggoon a participer waay.
Waaw, nga bëggoon participer ci émission bi tey, ñuy wax li nga xamante mooy aide alimentaire yi.
Aide alimentaire yi, ah.
Waaw, moom lañ bëgg a débattre. Beneen question bi aussi nekk ci li nga xamante mooy test yi nga xamante ni ñu ngi koy dooree fële ci Institut Pasteur bu nekk Sénégal, te souvent dañuy dégg ñu ne ay 50 sur 100 duñ dépassé boobu lim. Ñeneen ñi tamit ni buñ dépassé lim bi dina am plus de cas, te voilà quoi.
Du coup am na ñoo xamante ne yor nañ feebar bi di dem ak ñoom te yëguñu ko seen yaram, te loolu yëpp manque de moyen la. Ak tamit dinañ wax ci li nga xamante mooy 12,5 milliards yi. Sànq Lamine Diagne souligné ne ko, nee na 15 milliards la pour diaspora bi. Mu indiwaat tamit aussi fi coow. Léegi yow nan nga ko jàngatee?
Waaw, man moom di njëkkee rek ci li nga njëkk a wax, moo nekk ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu, di ñu may nopp. Waaw, day jaadu en tant que citoyen ñu dugg wax suñu xalaat, même bu tuutee sax mu nekk suñu xalaat rek, ñu dugal ko ci émission bi. Defe naa que day tax avis yi gën a partagé wu, ñu mën di échanger entre ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk internet yi di déglu. Da nga wax lu am solo, jëlee ko ci aide alimentaire yi, foofu laay njëkkee. Ndax buñ nee aide alimentaire rek, buñ ko waxee rek déjà foofu dañuy sous-tendre, foofu noonu dañuy sous-tendre ni famine dafa am. Te effectivement mën na am ñu yegg ci famine. Waaye nag aide alimentaire bii nii tey, defe naa ni famine ci bi muy ba nga xam ne foofu noonu la war a dugg. Ab mbas moo xam ne dafa dal ci askan wi, dal ci monde bi laay wax, rawatina suñum réew. Moom moo ko waral. Aide alimentaire boobu ma foogoon ni buñ ko jëlee, débloqué ko, am benn loi boo xam ne dafa may président de la république mu jël ko, mu am sañ-sañ, mu gis ko, xam ne askan bi war nañ ko war a mën a soxla. Ah, kon buñ koy séddale dana rikk waay, du ma wax sax ci niñ ko defee, ndax loolu noonu ça relève du domaine juridique, loolu du ma ci dugg ndax loolu yëkkatiwuñu. Mais comment doit se faire le partage de l'aide alimentaire? Naka lañ war a séddalee aide alimentaire boobu noonu mu agsi ci askan bi? Je pense que loolu
Sànq Lamine souligné ne ko.
Voilà, léegi xam naa kon dégguma ko woon, parce que fi mu ne nii ba tey am na ñoo xamante ne xanaa xamoo ni population sénégalaise Seyni dafa nekk une population boo xamante ne nii c'est hétérogène. Am na ñoo xamante ni ay intellectuel lañ, am ñoo xamante ne ni duñ ay intellectuel, c'est-à-dire ñoom jotu ñoo jàng. Léegi ñi nga xam jotu ñoo jàng nag, léegi bu ñu nee aide alimentaire rek te agsiwul si ñoom, dañ naan ah, gars yi de dañ koo wax noonu rek, mais seeni nit dong lañ koy jox. Léegi man ci côté boobu noonu li ma fay souligner mooy lan? Aide alimentaire bi, képp koo xam ne dafa bokk ci gouvernement bi, képp koo xamante ne nii dañ la jox pour nga distribuer wala nga jox ko, fexeel nga jox ko rek, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yellool, nga xam ne bu boobu Sénégal yi nga xamante dañu war a gis seen bopp dinañ ci mën a gis seen bopp. Kon ci côté aide, donc kon ci côté aide alimentaire bi, kon foofu loolu laa yem.
Dëgg la.
Beneen pàcc bi yaa ngi ko jëmale ci test bi. Voilà, ci test bi, c'est-à-dire la manière dont le Sénégal est en train de faire les tests. Test yooyu noonu man defoon naa ko ñaawlu, parce que damay dégg ci yeneen dëkk yi ñuy effectuer ay
mille
waaye des milliers, waaw, voilà, des milliers de tests, voilà, des milliers de tests gars yi ñu ngi koy def, des milliers de tests gars yi ñu ngi koy def. Sénégal, lan moo tax Sénégal mën a dépasser la barre des 150? Ça, c'est une grande question que je me pose. Parce que nag interrogation bi ma ci defoon, jàpp naa, njortu naa ne Sénégal dooleem àggul foo xamante ne dina war a mën a def ay 1000 tests. Dooleem yeggul foofu. Bu fekkee ne dooleem yeggul foofu noonu, mën nañ ko nangu, ay na yowin mu gën a yokk. Bu fekkee ne dooleem toll na foofu, soit dafa ragal mbir mi gën ko ëpp doole. Te yaakaar naa ni sax état warul yegg foofu noonu. Damaa jàpp ni rek manque de moyen la, dama jàpp ni manque de moyen la. Parce que instant bii nii cas communautaire yi nga xamante ne ñu ngi gën di multiplier wu, ñu koy gis du jour au jour. Loolu ku xamul mbas mii rek, tolluwaay wi rek moom moo koy ignorer di ko bàyyi muy dem. Te sénégalais yi foofu dañ may baal ndax ñoom wax dëgg yàlla dañ dul déglu consigne médicale yi nga xam dañ leen ko jox ak les règles d'hygiène pour ñu koy def. Bu ñu ko def, parce que tey jii yaa ngi gis, da nga gis koo xam ne day mel ni Mouhamed Fall dem fekk ay xaritam ñuy ataay, mu ñëw toog def ko, kenn mën na koo yor ba pare wàllu ko. Feebar bi mën nga koo jëlee ci benn, ñaar, ñett, nga tas ko ci 100 personnes te doo ko yëg.
Dëgg la, kon yéen a ngi dajaloo ba léegi.
Ah bien sûr, ici au Sénégal gars yi yëguñu sax, ñu si bëri sax yëguñu feebar bi, ñu si bëri yëguñu ko, ñu si bëri yëguñu ko. Ñu ngi toog seen buntu kër di ataay, di partager tabac, di def lépp, te xam nga ni loolu noonu c'est pas normal. C'est pas normal ça. Donc loolu noonu dafay montrer ni que le Sénégalais dafa xawul kii quoi, bàyyiwul xel de trop feebar bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Covid 19. Waaw, ci côté boobu noonu moom noonu la. Léegi ci confinement partiel ou confinement général, loolu je pense que moom confinement général moom mënuñu faa yegg, parce que instant bii nii y a des zones cibles yoo xamante ne nii foofu la feebar bi dugg, lu ci mel ni la région de Dakar, Thiès, Diourbel ak yeneen yi. Bu dee yeneen régions yi ay benn cas lañ doon am. Touba gis nga ko léegi am na benn cas.
Am na benn cas.
Voilà, léegi kon.
11 Thiès aussi dégg naa am na 11, je pense, tey.
Voilà, c'est ça, mi ngi noonu. Léegi kon bu ñu wax kon affaire de confinement général, confinement total, donc confinement, donc man j'écarte donc le confinement total. Confinement partiel mën na am. Confinement partiel mën na am parce que ce qui s'est passé à Keur Massar avec la dame là qui vendait les petits déjeuners, ah, xamuñu kan ak kan la jaay, xamuñu kan ak kan moo jënd, xamuñu kan ak kan la am ak contact. Donc ici, donc il y a une question qui se pose: ñan la doon jaay, ñan la doon jokkalanteel? Ah, loolu nag état bi war na koo war a mën a gëstu, xool ci bu baax, parce que instant bii nii dañu nekk ci, comment dirais, yow, ñun dañu nekk ci danger boo xam ne c'est un danger vraiment bu yéeme boo xamante ne nii fii ak quelques jours rek, bu ñu jéemul gën a xaw a vigilant tuuti rek, dinañu yóbbu foo xamante ne nii moom daal du ñu neex daal, du ñu neex.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen pàcc bi lan moo ko waraloon? Beneen pàcc bi lan la woon, ma wax ci?
Mooy 12,5 milliards yi tan ni léegi 15 milliards la yu ñu war a jox diaspora bi. Diaspora bi ni am na ñoo xam ne dañoo contre, ñi ne nan ko delloowaat Sénégal parce que Sénégal ñoo ko gën a yelloo, ndaxte boo nee Sénégal du Dakar kese, ndax tey jii c'est vrai que Dakar capitale la, mais est composé de Pikine, Guédiawaye, am na dëkk yu gën a pauvre foofu, mais dañ ni pourquoi pas xaalis bi ñu delloowaat ko Sénégal, tabax ay hôpitaux ci école yi, ci kii, ci région yi, wala jënd ay soins, affaire yooyu. Ñeneen ñi aussi ni xaalis bi bàyyi leen ko mu ñëw parce que xaalisu état la, ñoom tamit contribuer nañ si. Ñu ne aussi nañ ci dimbali ñi nga xamante ñooy étudiants yi wala SDF yi nekk fii. Ma ni leen ah, kon dinaa ko def débat, bu ko defee ku nekk indi sa xalaat, yow noo gisee si loolu, ci xaalis boobu?
Waaw, léegi fii nii ci question sur les 12,5 milliards yi nga xam ne dañ ko jël yokk ko ba 15 milliards foofu, je pense que certains sont pour, d'autres sont contre. Pour ñu jox ko askan bi, pour ñoom ñu jox leen ko ñoom Moodu Moodu yi, ñeneen ñi ñoom garaaw nañ ko delloo. Mais fii dafa am loo xamante ni rek lu jar a seetlu la ci ñaari côté yëpp, que mu nekk pour, que mu nekk contre. Ñi nga xam ne dañu pour, ñooñu moom wax dëgg Yàlla wane nañ seen bopp, wane nañ ni ñoom xaalis bi soxla wuñ ko.
Dëgg la.
Par contre dafa am ñoo xam ne dañoo bàyyi njaboot Sénégal, dem di daani seen doole.
Dëgg la.
Njaboot gi di yaakaar ci ñoom. Chaque weer ñu leen di jox ñuy dund, di fay seeni loyer, di fay seeni facture, di fay jàng xale yi, di fay ñi feebar. Ñooñu tamit dafa am foo xamante ne nii ci wàllu koom seeni liggéey dafay dogee. Léegi nag ñooñu di naan xaalis bi na ñëwaat ci ñun, c'est parce que ñoom nañ ko soxla. Léegi nag man damaa jàpp ni ñi nga xam ne nee nañ ñoom xaalis bi nañ ko bàyyi Sénégal, ñooñu nañ génn bàyyi ñi nga xam ne dañ ko soxla. Ñu xool naka la ñuy def ba ku nekk ñu jox la ci lan ci mën a jël nga moom ko, mu nekk séddale boo xamante ni dafay nekk séddale boo xam day impartial, c'est-à-dire amul xaaj ak seen, amul APR, amul PDS, amul dara, ku ko yelloo rek ñu jël ko ñu jox la ko. Man loolu daal xam naa ni moom laay préconiser. Waaw, foofu moom loolu laa fay préconiser.
Dëgg la, dëgg la Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci question yëpp.
Waaw.
Tontu nga yëpp, macha Allah, kontaan nan. Yow tamit nga nekk jeune, voilà. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax rek ne lâchez pas les kii leen, continuer leen di sensibiliser gars yi, parce que voilà quoi, feebar bi du feebaru caaxaan.
Waaw, ok, yow tamit di la remercier tamit ci initiative bi nga jël, parce que tamit dafay jaadoo boo nekkee bitim réew, am sa ay doom yoo xam ñoo xamante ne nii sa ay mbokk lañ, parce que Sénégal fii ñun ñëpp ay mbokk lañ, nga ubbi émission bu mel nii, muy jaar ci diaspora bi, di jaar ci sa dëkk, sa cosaan, fi nga xam ne fi nga jógee.
Dëgg la.
Tamit loolu tamit lu am solo la, c'est un geste à saluer et vraiment je t'encourage quoi à nga gën a redoubler d'effort quoi, dégg nga.
Merci.
Ñu gën a jàpp rek, émission bi di gën a dem, incha Allah dina dem ba yegg ci ampleur boo xamante ne nii pour nga dugg sax day gën a métti.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf si ñu yendoog jàmm.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Wala wërsëg la may firnde daal di bitim réew lu metti la, kenn yoru fi lu dul jeex, sutura rek moo fi ne, Yàlla ci jàpp ci appartement loolu dees ma leen dees bu Yàlla sàkk may dem.
Ndeysaan. Waa morceau bi di ci bëggal bu baax a baax sénégalais yi nekk ci diaspora bi, rawatina ñi nga xamante ne ña nga falo tamit aussi Sénégal, di ci bëggee ñëpp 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 ñëpp, macha Allah. Waaye tamit di remercier ki nga xamante ne mooy Mohamed, participer woon ci émission bi. Waaye tamit fàttewuma benn yoon Papis, yow it maa ngi lay remercier bu baax a baax. Waaye aussi fàttewuma Lamine Diagne, adjoint maire, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. L'émission nag tire à sa fin, ñëpp xam na ni une heure de temps la, du coup am na ñu bëri ñu.
Ñoo xamante ni jotuñoo participer, waaye ñi ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jox aussi rendez-vous samedi prochain, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Yow xoolal kee moom maa ngay jéem, moo xam seddaay la wala feebar la, mu may firnde daal.